Waa mbokk yi ci Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba, ñu ngi ak suñu yaay, suñu xarit, suñu promotrice, moom mi doonoon jigéen moom kese ba tey ci làmb ji. Tey ñu fekk ko ci stade bi Misrane. Yaay booy, nuyu nañu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen wax kontaan naa, am mbégte bu baax a baax. Yéen tamit di leen ñaanal yéen tamit ci liggéey bu rafet bi ngeen nekk, maa ngi leen si ñaanal bu baax a baax.
Waaw yaay booy, dañ la gëj a gis say événement, dafa yàgg te dañoo namm say combat, ndax amateurs yi buñ ne Ndeye Ndiaye Tyson moo woote ñëppay sawar, ñu gëj la gis, lan la?
Waaw, mais pourtant mois de mars bii rek tëgg naa si làmb sargal jigéen ñi. Combat bi ma waroon a tëggaat le 21, dama ko jox sama benn raq mu tëgg ko, mais dañuy ñaan Yàlla ba làmb tijjiwaat ak jàmm ak salaam rek, ñu àndaat ak amateurs yi si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Waa jigéen ci biir góor wala ci biir làmb, metti na wala mettiwul?
Waaw, mais mettiwul, mettiwul. Xam nga àdduna bi loo gis rek, boo demee fekk fa góor rek, jigéen nga fa. Soo demee marché, góor ñaa jigéen ñoo fa nekk. Soo yégee ci avion yi, góor yeeg jigéen ñoo si nekk. Soo nekkee si oto yi, góor ñeeg jigéen si nekk. Lii ngeen di def, yéen ak jigéen ñee si ànd nekk. Mais àdduna góor ak jigéen ñoo ànd ci lépp.
Waaw, ñu gis ñu jëm ci le 28, combat bu mag, Eumeu Sène Bombardier. Yaay booy, kañ ngay jox favori si ñaar ñooñu?
Waaw, xam nga làmb na ku jël sa avance rek ñeme na la. Ku jël sa avance rek ñeme la. Te làmb nag moom kenn xamul fan la. Dañ leen di wax ni rek ay mbër lañ. Li am solo rek nañ bëre bëre bu rafet, amateur yi kontaan, sponsor yi gën a sawal. Mais bëre ba daanu dara nekku si, waaye daw ba daanu rek moom mooy problème, waaye bëre ba daanu dara nekku si.
Gént nga ci xeex wala ci bëre nga gën a xalaatee?
Ah mais il faut ñu xeex, xam nga balaa ngaa mën a daan il faut nga dóor pour dugg. Waaw, mënul ñàkk. Waaw.